Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qablu wa fi haza liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnaas. Fa aqimu salata wa aatu zakat wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw buñ sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte bu kawe kawe ci jàkkaarloo ak yéen ngir fas yéene waxtaan ak yéen ni ñu ko baaxoo di defee ci xeetu jàngoro yu bari bari ak ci xeetu fànni xam-xam yoo xam ne yu wute lay doon. Bala ñuy tàmbali waxtaan wi, di soññ képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu gën a góorgóorluwaat rek ci tënku ci ndigali suñ borom subhaanahu wa taala yi te bàyyi ay tereem. Ndax nit ki kat Yàlla indiwu ko ci suuf noonu rek ngir mu nekk fi di nekk ci bànneexam di fo, yaakaar ne àdduna noflaay la ak mbégte ba xëy jóge fi. Loolu de képp koo xam ne ñëw nga jàppe àdduna fowukaay wala nga jàppe ko bànneex wala nga jàppe ko lu neex ba jóge fi, da nga perte perte bu méttee métti. Ndax àdduna suñ borom dañu fee indi ngir mission boo xam ne moo fi indi doomu aadama yi. Bu ëllëgee dañuy delluwaat ci moom, mu laaj ñu lañ fi nekkee woon fii ci àdduna. Bu fekkee nekkeen wi nekkeen wu rafet la woon, nekkeen wu rafet nag mooy li la Yàlla digal nga nekk ci, lim la tere nga bàyyi ko sa kamte lay kàttan. Soo ko defee, bu ëllëgee da ngay dugg kër gu ñuy wax aljanna. Su fekkente ne nag nit ki daf fi nekk nekkeen wu ñaaw, nekkeen wu ñaaw mooy li ñu suñu borom sant nekkuñu ci, lim ñu tere yi lépp rek ñoo ngi koy def ci xeet yu bëree bëri, kooku bu ëllëgee day dugg geneen kër gu ñuy wax sawara, wal iyaazu billah. Kon ñaari kër yooyu rek ñoo am boo xam ne doomu aadama fa lay dugg ba ëllëgee, muy kërug mbégte ak kërug musiba. Kon nañu xam ne suñ borom wax nañu ko ci alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon nag loolu mooy mission bi. Waxaat ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Wax ne ndax da ngeen a jort, comme li ma wax léegi, dama leen indi ngir foo, ngir caaxaan? Déedéet, daan ne dama leen fee indi ngir ngeen jaamu ma, waaye boo ëllëgee da ngeen dellu si waat ci man. Kenn ku nekk tamit, maanaam boo ñëwee dana la laaj ay questions yu bëri bëri noo nekkee woon ci àdduna. Te laaj yooyu kenn ku ne da nga ci wéet sa diggante ak sa borom ba mel ne yow kese la bindoon. Wax na ko ci alxuraan: wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax. Loolu rek lañ doon ubbee. Li ci des nag, tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu loo xam ne day jëm ci wàllu ay jafe-jafe yu nekk ci doomu aadama, loo xam ne nag mën nañ ko tuddee as sixru, ñuy njabar. Foofu lañ koy tàmbalee. Njabar nag, comme ni ma ko waxee, alxuraan indi na ko ay yoon yoon. Kenn ku ne xam na ne doomu aadama, sa moroomum doomu aadama mën naa ne moo la koy def. Maanaam nit mooy gis nit soxore ko lu mu am, ba daraja ju mu am, ba tur wu mu am, ba alal ju mu am, lu ko Yàlla defal, mu jóg ngir yàqal ko. Njabar nag ñëw na ci alxuraan ay yoon yoon. Mën naa gàllankoor nit lu nekk. Am na ñoo xam ne njabar nañ leen ñu feebar, ñi ngi tëdd feebar. Am ñoo xam ne fi ne ñu ngi ci hôpital yi ñu leen di faj, wala ñu tëdd seen kër di dama ko ñëw di jël garab yi docteur yi, garab yi tubaab yi, fekk du loolu moo leen di faj, ndax la nekk ca ñoom du loolu moo ko mën a dindi. Ndax ko ak njabar nekk ci yow ngay dem di jël ay garab yi tubaab, loolu du mën a deñ. Moo tax léeg-léeg ngay gis koo xam ne day dem ci hôpital yi, ñu ne ko xool nañ la, analyser nañ, waaye gisuñu dara. Fekk ku mel noonu ku la jege lool sax, wala benn doomu aadama boo jëflanteel, am na ñoo xam ne sax boo leen tooñee mën nañoo fayee ko lu mel noonu, mel na dem liggéey la ci wàllu xeet yu mel noonu. Moo tax tooñ tamit nañ ko moytu bu baax a baax. Tooñ sama moroomam nit, lekk alalam, lekk xaalisam, baa nga nekk yàq ab deram ak yooyu, dañ ko moytu. Ndax nit am na nit ñi yemuñu. Am nga ñoo xam ne mën nga leen a tooñ, mais duñ fayiku ci wax ak kii, mais ci jëf la ñuy fayi ko. Mën nañ laa yàq loo xam ne fa ngay gàllankooroo sa àdduna yépp day mujj yàqu lu yàgg-yàgg. Kon mbirum njabar mi ngi noonu. Defoon nañ ko ki nga xam ne moo gën, mooy gën ji mbindeef, mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa ko ci suñu waxtaan wi weesu. Biñ ko defee, xëy na histoire bi day gudd.
Waaye ba nga xamee ne suñ borom dem na ba nam ma koo dindi, ba yonent bi tëddee, malaayka yi muy ñëw ci boppam jox ko tegtal yi nan lay def ba mu deñ ak fan njabar ga nekk, ba mu yónnee ay nit ñu dem jëli ko. Ba ñëwee ci la Yàlla wàcce saar wu ñuy wax suratul falax ak suratul naas. Ñaari saar yi boo ko xoolee 11 aaya la. Ñu waxoon ne njabar googu ñu njabaroon yonent bi 10 fas-fas la ak benn. Yonent bi da doon tare benn heure bu waxtu wu taree benn aaya rek benn fas-fas dañ, waxtu wu taree beneen aaya benn fas-fas dañ, ba aaya yi mat fas-fas yépp dañ. Moo tax ñaari aaya, ñaari saar yooyu bi nga ko wàccee ak léegi, képp koo xam ne da nga bëgg a aar sa bopp ci fànn gu nekk, boo xamee ci yoon ba nga koy jaaree, saar yooyu mën na ko. Kon ak njabar a ngi noonu, képp koo xam ne def nañ la ko, nga bëgg mu deñ, incha allahu rabbi boo ñëwee dana la ci jàppale pour suñ borom subhanahu wa taala mën koo dindi ci yow ak ci nu mën a demee. Ndax lépp ñëw na ci alxuraan, te suñ borom dénk nañu ci xam-xam, xeetu xam-xam yoo xam ne boo ñëwee buñ la ko defalee, incha allah njabar gi nekk ci yow dana deñ. Su fekkente ne da nga bëgg a aar sa bopp, aar sa yaram ba kenn du la mën a njabar, njabar du mën a egsi ci yow, wala lépp lu la waaye def mu dellu ci moom, yooyu yëpp am na. Kooku tamit incha allah boo ñu seetsee dana la ci jàppale bu baax a baax ci anam gañ koy defee. Kon nit ñi nañuy aar seen bopp. Boo nekkee ci barab boo xam ne ay nit dañ koo soxla, mel na nga nekk ci poste boo xam ne da nga koo jiite, am ñu ko bëgg ñu bëree bëri, wala nga nekk ci loo xam ne da ngay lu mel da ngay jaay, yor place boo xam ne suñ borom dalaa may tur, nga am mbooloo, kooku da ngay yu mel noonu da ngay teel a jug ci sa bopp. Waaye ñun nag ñu ci bëri dañuy bàyyi ba daanu rek, ba yàqule, doog a jug ngir wuti ay ñaan. Ay ñaan moom lu am solo la dana, ndax li mën a gàllankoor doomu aadama dafa bëri. Leneen li ñuy waxtaan mooy cat. Cat na kenn ko ne xam na ne li ñu waxoon rek, bu reyu tamit semmal. Cat day rey nit ci lu gaaw. Bëri na ñoo xam ne génn nañ àdduna, faatu nañ, ñi ngi ci biir bàmmeel yi, te cat moo leen dugal ci biir bàmmeel. Bu fekkoon waxtu bi yaatu na, danañ leen ci indil ay xisa yu bëree bëri yoo xam ne cat ni muy reyee nit, ni mu doyee waar. Bëri na ñoo xam ne gàtt nañ fan parce que teel nañu am alal, teel nañu am tur, teel nañu siiw, mais bàyyi nañ seen bopp, jàpp na ne daal maanaam kenn du leen def dara, wala boo leen waxee ñu ne ñun daal gëmuñu loolu, Yàlla rek lañ gëm, ñëpp Yàlla lañ gëm. Waaye Yàlla nag moo ñu indil ay mbir yoo xam ne dana lii na ngeen koy def ngir mën a mucc, donte mooy musal ñëpp, waaye day am yoon woo xam ne foofu ngay jaar ngir mën a mucc ci musiba yi nga xam ne doomu aadama yi ñoo koy tegante seen biir. Kon nit ki nay farlu ci ay ñaan bu baax a baax. Cat mi bàyyi ko ci bët ak làmmiñ. Loolu tamit incha allahu rabbi képp koo xam ne mi yaa ngi fi, boo xam ne bëgg nga ko la ci jàppale, boo ñëwee dana la jàppale ci mbirum loolu nga xam ne mbirum cat la, incha allahu rabbi. Leneen li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tamit di ko gàttal rek mooy lu jëm ci mbirum rab, mbirum jinne yeeg yooyu yëpp tamit xëy na duñ ko mën a yaatal, waaye dañ koy junñ rek. Bu ko defee képp koo xam ne jàpp na la, xeet yooyu jàpp na la, jinne jàpp na la, ndax jinne dafa nekk ak ñun comme ñuy dundandoo ñun nag, ñoom ñu ñuy gis di jaxasoo ak ñun, te ñun Yàlla bu la mayut basiira doo leen gis. Boo amee basiira nag moom da nga leen di faral di gis. Am na ay waxtu yu ñu faral di génn ñoom, am na barab yoo xam ne fa lañ di gën di nekk, fa lañ leen gën a xamee. Barab yooyu yëpp il faut que nit ki xam ko pour di leen moytu. Bokk na ci barab yooyu ci wanag yi, bokk na ci barab yi nga xam ne day am ndox, fi ne lu mel ne géej nga xam ne barab boobu ndox la, bokk na ci barab yi nga xam ne dañ fay tuur mbalit, bokk yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wala lu mel ne ñaari garab yu laalante, wala nga dem ci àll bi lu mel ne jàññ nga li nga xam ne kekk lay doon du am suuf. Yooyu yëpp daf bokk ci yoo xam ne ñoom dañ fay faral di nekk, seeni barab la. Léegi nit ki bu ko xamul nag di fa nekkandoo ak ñoom, mën na am gàllankoor, mën nañ ko indil jafe-jafe. Kon loolu tamit képp koo xam ne jàpp na la, nga xam ne la indi, mën na la indil gàllankoor ci sa àdduna, ci sa dundin, mën na dem ba dofloo nit ki, mën na dem ba yàqal nit ki lu alalam, mën na dem ba indil yàqal la sa diggante ak sa njaboot, mën na dem ba tëj la ba sa buntu wërsëg tëju ba dootoo am dara. Loolu tamit képp kum jàpp, incha allahu rabbi, boo ñëwee dana la ci jàppale. La leen li nag ay mbiri bayra daag yooyu, képp koo xam ne da nga bëgg bayra, bëgg fattaxu, bëgg ubbeeku, yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne moo ci mën a jàppale doomu aadama bi. Mbir yoo xam ne da nga koy lijjanti mu jafe, nga bëgg mu yéwén, loolu lépp ñaan mën na ko, ndax ñaan moom lu mënul amul. Loolu lépp boo ñëwee incha allah ay mbir la yoo xam ne da la koy defal, sa yaram mën a ubbeeku, gàllankoor yi nekk ci yow ba li war a egsi ci yow ci wërsëg ak ci xeewal mënta egsi ci yow. Bu ko defee yooyu mën na ci jàppale, suñ borom dana la ko jàppandalal incha allah. Kon waxtu wi moo ñu tënk ba duñ mën a yaatal, waaye ñoo ngi am mbégte di ñaan suñ borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm ak xeewal, defal ko ñi ci réew mi yépp. Suñ borom defal ñu naataange ci réew mi, def ko ci réewi jullit yépp. Képp koo xam ne nag, comme ni ma ko wax, ni ma koy ñaanee man waxtu wu nekk, di ko ñaan sama diggante ak sama borom, lii may def lu may mbir la boo xam ne mission la bu may def di ci jaamu suñ borom subhanahu wa taala. Du fawkaay, du wutukaayu alal, du dara, waaye lu suñ borom tudd ne nit ki faaw rek ay nit da nga toog Am lu Yàlla def ci yow loo xam ne ay nit danañ am aajo mu war a jaare ci yow faju, donte Yàllaay faj. Loolu mission bu rëy rëy la, dafa war a ànd ak ragal Yàlla ak taqwa. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne boo ñëwee ci ñun sa aajo fa dana faju ni nga ko bëggee, te du am benn responsabilité sa suñu diggante ak suñu borom, Yàlla fajal la sa aajo boobu. Waaye képp koo xam ne nag donte li nekk ci ñun mën naa faj aajo bu nekk, waaye boo ñëwee Yàlla nammiwul sa aajo fajoo fii, Yàlla na Yàlla yóbbu la feneen foo xam ne boo fa demee sa aajo faju. Ndax bu ñu sañoon doomu aadama bu jàkkaarloog ñun rek, lu mu ñu wax rek Yàlla dana def loolu sotti te mu dëppoog lu Yàlla gërëm. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen tàggu ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Li may tëje mooy suñu cabine yi ñi ngi fépp, ñi nekk bitim réew tamit bu ñu wootee luñ soxla dana leen ko mën a yónnee ñu jot ci incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ni jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, et yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ne xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant.